Demee ba li nga xamante ni amoon mooy suñu xol daal di dee, ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam ay baat yu ñaaw te suñu xol yëgu ko rek, ku ci nekk ci ñun war naa xoolaat boppam, daal di xam ni kat njullitam des na. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni wax na ni amul kenn ci ñun koo xamante ni gëm yàllaam dina mat lu dul kan ni man maa ko war a gënal boppam, gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko sëriñam, gënal ko képp ku mën a doon ci àddina. Kon nag ku ci nekk da natt boppam ci jamono bii, mooy bu demee ba bu ñu waxee papaam dara mu daal di mer, ñu wax sallallahu alayhi wa sallam ay baat yu ñaaw te xolam yëgu ko, war naa xam ni kon li nga xamante ni mooy ngëm yàllaam des na lu baree bari. Kon war na koo seetaat, war na koo càmbaraat, war na koo gëstuwaat, daal di gën a nooyalaat li nga xamante ni mooy xolam, ngir xolam di yëg sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu mën a bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg dañuy jàkkaarloo sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam leen gisuma leen woon de ci àddina, waaye xamoon naa leen, xam bi ma leen xamoon li ko waral mooy seen xol dafa daan yëg, ma daal di yëg seen may yëg seen xol. Rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa.